Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aram, maa ngi nuyoo bu baax, jaar mbaa ngi si jàmm. Kon ñu ñëw tey rek ci juróomeelu leçon bi, mooy comme thème yi ñu waxoon ne moom la sëñ bi def téere bi. Tey nag dafay wax, day continuer ci tuub, continuité bi lay wax, waaye nag ci sa digganteeg sa moroom mu doomi aadama, soo ko yoreele ak sooy tuub, nan nga war a doxale, loolu la la bëgg a wax tey. Moo tax mu ne wa hakada, niki nii, raddul madalim, delloo tooñaange, jamia mboole seen, yu addu def na ko lim, min surutiha, mu bokk ci ay sartam moom tuub, indal muti fa ka ñuy topp. Bokk na ci loolee di tuub ay sartam delloo tooñaange. Lu tax? Li annahu, ngir naka moom, fardun farata la, fa man tarakahu, képp ku ko bàyyi, mu xafifan, mbir mu aji woyafal ko, faxad asa, mooy na malikahu, boroomam. Képp koo xam ne daa bañ na ah delloo tooñaange daal, kii ak ji ma ko yoroon loolu garaawut, comme ni ko ñenn ñi di waxee, Yàlla moom buur bu baax la, su ma faatoo rek dina ma jéggal. Nee na loolu moom ku ko def rek xamal ne mooy nga borom bi. Mu wax nag ne delloo tooñaange yooyee ñaari xaaj la. Moo tax mu ne sumal mazalimu, topp delloo tooñaange, ata dikk na xismay ni mbir mu muy ñaari xaaj, mooy ñaari xaaj la. Ata dikk na xismay di ñaari xaaj, ma wax ko waxin wu gën a yomb ci yow. Am waalan ci alal, aaraadan ak ci der, bi xayri may ni ci lu dul nar. Mu ne nag booy tuub bay delloo tooñaange, xamal ne ñaari xaaj la, parce que nit ki benn nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. Bu fekkee da nga koo tooñ ci alalam nag, da moom lay njëkk a wax na nga koy delloo, teg ci boo ko tooñee ci ab deram. Mu ne nag kon fal yardu, dina delloo al amwaala, alal ya, lil arbaabi, ñeel seeni woroom, mooy ñeel seeni borom, in wujudoo, ndem fekkeef na leen, adahra jamono, bilartiya bi ci lu dul benn sikk sàkka. Su fekkente ne nit ki da nga moo xam da nga ko tiriande woon, wala daf laa lebaloon nga bañ ne doo ko fay, ba dem bay tuub te fekk mënoon nga koo fay, wala sax da ngaa sàccoon alalam, wala sax yaa xam daal noo defoon ba lekk alalam ci loo xam ne daal dëppoowut ak coobareem. Boo demee bay tuub, nee na alal joojee da ngay ñëw delloo ko ko, xamal ko ne alal ji kat ni nga ko lekk woon daal di lewut, jaarul yoon. Mu mel ni dañ ko laaj ne ko waa léegi su fekkee man nag damaa dem bay tuub di delloo alal, ñu ne ma borom faatu, nan laay def? Moo tax mu ne summa ida lam yujadu, tepp ndem fekkee fu leen jamono, fal yardu, dina delloo, li waarisim, ñeel seeni borom, bilaa taraddudin, ci lu dul benn sikk sàkka. Mu ne nag su fekkee da ngaa dem ñu ne ah diw de moom yoreloon nga ko xaalis, waaye daal ci dëgg-dëgg moom faatu na, ñu ne la ah ba tey sañoo koo lekk de, laajal doomam, nijaayam, jarbaatam, borom këram, bu dee jigéen, wala soxnaam bu dee góor, wala yaayam, wala kenn daal ku ko war a doon. Nga wër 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 ba gis ne diwa ko war a doon ci ñi ko war a doon, moom moo diwa fi des, nga jox ko ko. Su fekkee nag wër nga ba sonn, gisoo kenn ku ko war a doon, ba tey taxul nga sañ koo lekk. Naka ngay def bu boobaa? Moo tax mu ne suma idaalam yu jodu, topp ndem fekkee fu leen jamono, tasaddaxaa, na saraxe, anhum, walif leen, bihaa, ci loolee mu jëloon ci alal, kadaanik ni xakkaa la ko nettale man ka nga xam ne xaqaxa dëggal na. Kon su demee nag ba fekku fi kenn ku ko war a doon, alal jooje da koy daal di saraxe, du ko sañ a lekk ba tey. Loolu mooy alal. Kon lu mat a bàyyi xel la. Mu ñëw nag ci der. Moo tax mu ne wayastaxil, dana sàkkoo daganlu, kulla irdin, bépp der, akala boobu lekkoon na ko, bi xiibatin, ci jëw, aw xasfin wala xas, aw sat min wala ŋàññ, jalaa boobu feeñ na. In kaana, ndem nekk na, xaadiran, di aji teew, mooy nekk di dund. Wa amma in fuqit, ndaal ndem ñàkkeef na ko, mooy su fekkente ne dee na rek ci waxin wi gën a leer. Kon nag fal yu kisran, nay baril xayran yi, laallahu, ndax le moom yejjit dana mën a amee say an dara yu waddi, loolu dana mën a jooxe, mooy dana mën a faye rek xàq kullihim, xàq képp bi ci moom, mustaxfiran, mbir muy aji mustaxfiran, bi muy aji jégglu, wayar ju te muy yaakaar xafwa rabbihi, njéggalul boromam. Mu ne nag su demee bay fekk nit boo xam ne da ko jëwoon wala daf ko xasoon, moo xam ci internet la ko defe woon wala ci commentaire la ko defe woon, wala fu mu mënoon a jaar daal ba yàq deram, ak lu mu ko mënoon a wax, moo xam da koo jëwoon wala da koo xasoon wala da koo ŋàññoon, ak lu mu mën a doon, bu demee bay tuub, na dem ba ci moom ne ko ah yow de liñ la doon waxal ci àdduna bi yëpp, nga xam ne wër na ci internet bi yëpp, wax dëgg Yàlla wax ji ci man mii la sooke woon. Moo xam ab journaliste nga, moo xam ab ustaas nga, ku mën a doon daal, nga daal di dem ci moom nag, xamal ko ne ko man de lii law nii man maa ko waxoon, maa ngi ñaan daal nga jéggal ma.
Waaye nag boobu am na lu ca mot a bàyyi xel. Su fekkente ne soo demee ne ko nangam jii de maa la ko waxoon, nga xam ne day jur fitna ju rëy ci seen diggante, kon bu boobaa doo ko sañ a tudd loola. Da ngay ñëw rek xamal ko ne ko daal man daal maa ngi ñaan rek nga jéggal ma, waaye nag doo tudd xew-xew ba, ndax kon dañuy bañ mu jur fitna ju gën a rëy. Kon yàq der lu mat a bàyyi xel la. Gis nga ne kon léeg-léeg nga jàpp ne yow tuub nga sa digganteeg sa borom, yaa ngi fanaanee julli di naafila, jàng alxuraan, loolu yëpp baax na, ndeka yow yaa ngi yoreel nit àq joo xam ne da ngeen ko war a lijjanti. Kon lii mooy delloo tooñaange ci tuub, nii la ko Yàlla diglee. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon sixième thème bi boo ciy ñëw, ma ngi lay wax ci làmmiñ ak la ci aju, ak li ñuy tuddee werante, ak li ñuy tuddee wax ju bon, yooye lay wax su fekkente ne ñëwaat na ci sixième thème bi incha allah. Kon tuuba ngi noonu ak li ci aju. Nañuy tuub ñun ñëpp tey jéggalu Yàlla, tey ñaan Yàlla mu jéggal ñu. Daa mel ni tey xaw naa guddi tuuti, waaye nag noonu la demee, 6 minutes.